Mbokk internet yu Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi ciy toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni moo gën a fas ci xibaar yi. Aziz Dabala, gannaaw bañ ko jébbalee boromam mook xaritam bi di Wally, jamono jooju nag enquêteurs yi def na ab enquête ba jàpp waa ji nga xamante ni moo rey kii di Aziz Dabala. Waa ji nag bañ ko jàppee ba ko enquêteurs yi laajee, wax na ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ba muy rey kii di Aziz Dabala. Mu nekk mbir moo xamante ni nag nekk na mbir mu doy waar. Kii di Nabou Leye nag jamono ji nag mbir mi taq na ci ripp, ndax ba ñu xoolee lii di téléphone am gis nañ ci ay audio yoo xamante ni nag moo ngi wax ak kii di Aziz Dabala. Jamono jooju nag kii di Aziz Dabala moo ngi dund. Nabou Leye nag ñi gën ko miin série de théâtre, moom Nabou Leye mu nekk koo xamante ni nag jamono ji moo ngi ci tribunal bu Dakar, ñoo ngi koy atteeg moog waa ji nga xamante ni moo rey kii di Aziz Dabala. Moom Nabou Leye nag mbir mi taq na ci ripp ba mënu ci see génn, ndax téléphone am bañ ko xoolee gis nañ ci ay vocal yoo xamante ni nag moo ngi wax ak kii di Aziz Dabala. Moom Nabou Leye nag jamono ji nag moo ngi ci tribunal bu Dakar. Moom Nabou Leye nag mu nekkoon xarit ci kii di Aziz Dabala, moom nag mu nekkoon koo xamante ni nag da koo jege lool, mu nekkoon xaritam moom Nabou Leye, moom nag nekkoon na xarit Aziz Dabala. Jamono ji nag mu ngi ci tribunal bu Dakar. Waa ji nag bañ ko jàppee wax na ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ba muy faat kii di Aziz Dabala, ba wax ne sax dañ ko yabal pour mu faat Aziz Dabala, ba wax na am na ku ko jox ngàndaay ki pour mu rey Aziz Dabala. Mu nekk mbir moo xamante nag daal dinay nekk mbir mu doy waar, mbir moo xamante nag daal dinay nekk mbir mu doy waar. Moom Nabou Leye nag mbir mi nag daal dina ci taq ripp. Moom nag ñoo ngi koy àttee fale ca tribunal bu Dakar niki tay ci talaata ji. Moom Nabou Leye nag jamono ji nag mbir mi daal dina ci taq ripp.